Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar, naan leen seen émission Weccoo teewaat na. Li ma leen koy faral di waxee rek, weccoo xalaat, weccoo gis-gis, weccoo yéene, saa su ne noonu lay demee. May nuyu nag bu baax a baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di ma naan duñu fàtte benn yoon suñu papa yi ak suñu yaay yi, ndax dañu ne feccim liir su neexee rek yaay jaatee ca wagg ya. Ndax man mbagg ya laa doon wax, sama tukulóor bu dégg olof bi ne ma déedéet, wagg ya la ñuy wax. Kon nag yaay jaatee ca wagg ya. Ba tax na su ma toogee fii saa su ne dinaan dama ne rek ñëpp ne tekk, nan ko gërëmee baay waaye nañ ko santee yaay, ndax yaay nag mooy boot, mooy ëmb 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw koo rey, mu boole boot nax nàmpal ba ngay xàmmee. Bu la dara dee gaañ sa yaay daal di la koy felal ba doo ca yegg. Kon boo màggee yow miy doom rek doo def lu dul rek respecté sa yaay. Kon ñi ngi sant suñu yaay bu baax, di leen gërëm te di leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Waaye li ma koy faral di waxee rek, seen émission Weccoo mu taxawee ba am doole, macha Allah, yéen da ngeen cee am part, yéen ñi may seetaan. Ndax saa su ne gis naa ni ngeen di partager sama ay vidéo, ni ngeen di nekkee ci commentaire bi, gën leen yokk commentaire yi. Waaw, loo leen wax rek incha Allah dinaa leen tontu. Loo leen bëgg a xamit boo leen ko laajee ma daal di lay tontu. Ma ne leen it nag boo leen bëggee saa su nekk nag ci émission gi loo leen bëgg ñu fara ñu di ko waxtaanee, numéro baa ngi noonu, xam naa ne benn dina ko jàllale, 77 la 168 58 58. Loolu moom saa yu boo leen ñu ci woowee rek, loo leen bëgg ñuy changé waat ko rek ci affaire yi dinañ ko changé. Kon yokku leen abonné yi, dinañu neex trop, di leen abonné rek. Waaw, lii laa bëgg man. Waaw kay, Alaaji Loo Loo Ndaam Siré ca marché bees kor jànq jeeg jeeg ji, merci beaucoup. Gis naa ni ngay partager vidéo yi, neex na ma trop. Waaw, yow moom sama gayan nga, say bët yi rafet na macha Allah. Nee naa leen ah moom laa soloon bee paase, waaw moo ma neex, maa ko solaat tey. Di jégoo maa ko solaat tey, moo ma neex. Alaaji Loo moo ma ko jox, ma di ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax, di ko kontaanee bu baax. Ah tey seen émission Weccoo nag mi ngi waxtaanee ci li nga xamante ne nii mooy wujje, wujje yi ñi nga xamante ne nii ci biir kër yi, jigéen nan la war a wujjeewee. Wujjee du xuloo, du xeex, déedéet. Wujje ñaar ñu bokk wërsëg la, Yàlla moo leen boole rek, ay seex lañ waroon a doon, Yàlla boole leen ñu bokk jëkkër, kon dan kaa war a rafetal ba mu rafet. Waaye léegi nekk ci kër yi, bu keenee benn keena fukk, ah duñu am jàmm, gënale seeni doom. Waaye ba tey nag ñi ci gën a am paar mooy ki takk andi. Man dama ne ki takk andi daa war a boole ñëpp ñu nekk benn. Li indi nag xolu ki nga xamante ne ni ki ñu fekk si mu naqari lool mooy que moom day bëgg a ñëw rek daal di jël kee teg ko ca kaw. Su boobaa kii xolam du neex, te bu xolam neexul histoire day daal di am ci kër gi. Loolu coow lu bari looloo koy andi. Suñu mag ñu njëkk ñaar dañ daan wujje, dañ daan wujje, mais boo leen fekkee ci biir kër gi ñeent lañ doon doon ci benn kër, waaye dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay. Ku am sa moroom ci lu ko metti rek yow danga ko koy wax, danga koy woo, mais du danga koy woo di waxtaan ak yooyu de. Ñoom bu njëkk niñ daan waxtaanee teen ya la, ca root ma nañuy wëggee jukkee baag bi, ca la ñuy waxee liñ la bëgg a wax, yow nga tontu leen ci kaf ak ree, duñu xuloo duñu xeex. Bu ñuy soq suba gi ci la ñuy waxtaanee lañ bëgg a wax, duñu xuloo duñu xeex. Benn faama ngi nii ndeysaan, dafa fiir nag, mag la de. Léegi nag dëkk ba la woon, xam naa di ngeen ne ndax dëgër yaa ko fekkee waa ba tey. Ndeysaan mu nijaay ji wutal ko wujju, wujj bi neexu ko, mu daan ne nag léegi comme wujj bi neexu ko na fexee nu mu fi jëlee wujj bi, waaye léegi du xuloo du xeex. Mu daal di ne wujj bi léegi féetewool jëkkër, man ma féetewoo njël li, ndax xam naa ne dangay sonn di togg chaque jour di bëgg a boole, comme dama lay may benn temps bi pour nga féetewoo nijaay, yow moom féetewool nijaay rek. Ah chaque jour aawa bay togg, wujj wi chaque jour mu gérer jëkkër. Mu dem ba mu yàgg nag fiir gi di gën a yokk rek. Nijaay ji nag comme moom it li muy lekk neexut, ndax kee buy togg togg lu baax day bëgg a yàq affaire yi di togg lu bon. Nijaay ji moom it di xaw a guddee dem ci àll ba di wuti fu mu lekkee, xam nga fii day yëngu, muy jiima kontaan nag. Ah ñaareel bi xëy fajar nag daal di ne ko tey de dama bëggoon nga may ma dugub, maanaam pepp rek, ma daal di soq, ndax bëgg a soq njël li.
Ah, mu ne ko waaw, dugub peppa ngoog, demal nga tibb. Mu daal di tibb, ah, daal di jël kuuram sotti ca. Boo sottee, xam boo soppee pepp bi, da ngay jël kuur gi di dëbb nii muy soq. Loolu dëkk balaa man rek maa ko mën a xam. Gone yi juddu tey, ay DJ yi ak Khadija, xamuñu yooyu. Ma ngay dëbb naan ko: "May ma dugub, jox ma sama njële, ma togg lu bari, sama nijaay namm na sama loxo, dama bëgg a togg." Dégg nga de, hee, wujj wa ne toq ca nopp, xam nga xam na ne moom lay waxal, maanaam na ko jox njëlam. Wujj wa jël ne ko: "Kaay ñu soobante." Xam nga nii soobante la tudd, comme si ni bu ma dëbbee nii sama ki jàkkaarloo moom day yor kuur gi, su ma dëbbee yëkkati, moom it mu dëbb, ñu naan nii, mu naan nii, ñu naan nii. Loolu mooy soobante. Mu ne ko nañ soobante, jël kuur ga ne ko: "May la dugub, may la dugub boo nga dugg lu bare, sama nijaay ëpp na loxoy kenn, ñëpp a ko bëggee." Dégg rek kii bi ne kan kuur gi ne ko: "Jox ma sama dépense, sama njël, tey damaa bëgg a togg mbaañ bi." Mu daal di yëkkati njëlam ne ko ko jox, mu dem toggi. Ki bu toggee ay 2 fan, kee jël 2 fanam. Arrangé war nañ ko ba mu nekk ci seen biir bopp te coow jibut. Moo tax jigéen dangaa war a am façon wu wax na suñu maam yi daan waxtaanee, te duñ xuloo, duñu xeex, di toog ci boolu añukaay bi di waxtaan. Ñu nit noonu lañ war di def nag, di fexe di dundee noonu. Waaye yow sa wujju, yow it bu sa jëkkër yamalewu sax, yow it nga daal di xuloo, xeex, ne ci ëtt bi, wax loo bëgg a wax. Su boobaa day metti te duñ la jox sa cër te doo am doom ju baax. Jigéen nag su bëggee am doom ju baax, day muñal borom këram. Saa su ne dama leen koy wax, loolooy mayee doom ju baax. Ba tax na yéen ñi nga xam ne yéenay góor ñi it nag, dee leen xoolaat seen soxna yi te ngeen yamale, ndax jigéen dañ kaa war a ay nit, ay góor bu nekkee ci kër yor ñaari jigéen, da leen a war a yamale kiif kiif. Bu jëndalee kii mbubb, jëndal kii mbubb, jëndal kii daal, jëndal kee daal. Loolu la ñuy yoree ñaari jabar. Ji góor nag dafa war a yamale, maam góor warta jéng. Soo jéngee ëllëg yomal xiyaam nii ngay joxe nii. Su boobaa buñ la xoolee rek xam ne kii ba muy yor ñaari jabar daa jéngoon. Defar leen kër yi moo gën ngeen di yàq kër yi. La ñoo tàggoo nag, dañ leen di andi rek seen bonus jour. Nee naa ko sax weccoo rek ñu indi leen bonus bi. Di yëgoo nag, li ma gën a metti mooy bonus daf ma koy nëbb. Comprendre ma de xaw ma tey lan nga nar a indi. Waa ñu seetaan bonus bi rek, ngeen reetaan rek ba seeni bañ ñàkk. Jóob yi taxaw si buntu bi di wax ay ca DJ, jëlal émission, jëlal loolu.
Waaw, jeex na, am problème.
Sëñ bi, kañ nga may ma def émission? Génn googu nag génn nag ngir lii baaxul, añ di def émission baaxul. Ku fayda ci yow la fekk baax. Yow nga naan ma defal émission reetaan. Astafurlah ago ba tey baax na, duma ci débat. Kon mu doonoon seen émission weccoo, weccoo xalaat, weccoo gis-gis. Loolu lay doon saa su ne rek. Dee naa leen saa su ne li leen di neex rek mooy suñu mbégte. Ba tax na ma leen di tàggu fii, di leen jox dig daje ba beneen mardi ci beneen émission weccoo. Waaye DJ Go moo nekkoon ci caméra bi, xaar dëgër musóor ngeen ci doon àndal. Benn moo nekk ci montage bi, ma koy jaajëfal ak Khadija bu baax a baax a baax. Waaye maa ngi kontaan yi Mbuuja Fara Baraka borom ndeer di ko bégee, tonto Tafa Gueye borom ànd suqali Géejawaay. Merci beaucoup, maa ngi lay kontaanee. Gis naa ni ngay jàppee ci émission yi bu baax a baax a baax, mi ngi rafet, mi ngi baax. Waaw, Pa Modou borom tour bi, dimanche du yomb, incha Allah dinaa teew si tour bi bu baax a baax, ba wax ñoom DG sax ñu ñëw teew si tour bi. Merci beaucoup. Ah, maa ngi leen di tàggu fii nag, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci beneen weccoo bu ñu war a def. Jaa ngeen jëf.